Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Tey nag dañoo bëggoon a ñëw ci benn mbir moo xam ne Yàlla dogal na waxoon nañ ci depuis 2020 ci jamonoy corona bi. Yàlla dogal fan yi mu am benn jéye ju am ci Sandaga, am ay commerçant yoo xam ne dañ fa yàqule, yàqule gu métti. Ñu leen di massawu ci loolu. Ñu gis ki nga xam ne moom lañ jiital ci wàllu DER, mu dem fa, am ay engagement yoo xam ne jël na ko fa. Mais li ma ci gën a marqué nag du loolu. Li ma ci gën a marqué mooy journaliste yi dafa am benn question bi ñuy posé commerçant yi: ndax amoon ngeen assurance? Daanaka kuñ ko ci laaj dalay wax ne déedéet. En 2020, ci jamonoy corona bi, ci vidéo yi ñu def ci Nihma TV, vidéo 47, dama ci waxoon loolu ne suñu nguur yi dañoo war a jël seen responsabilité ci formaliser activité yi nga xam ne moo nekk ci réew mi, moo xam mi commerce, moo xam mi wàllu mécanique, wàllu menuiserie ak lu mu mën a doon ci xeetu liggéey yooyu. Ndax boobu ci li ma ci doon wax mooy lu mel ni corona bi mu amee, activité yu bari taxaw, nguur gi day génnee xaalis comme ni ko tubaab yi defee, génnee ay somme jëmale ko ci liggéeykat yi ngir jàppalee leen ko ci situation bu difficile bi nga xam ne ci lañ nekk. Ma ne leen dëkk yooyu, lu tax loolu mën fa nekk mooy dañoo formaliser seeni activité. Ça veut dire que commerçant yi dañuy fexe ba seen commerce boobu ñuy def mu nekk loo xam ne day am kayit nga xam ne dañ koy répertorier, ñu mën a am assurance ak lépp lu ci aju, ba nga xam ne jéye ju mën a xew, nguur mën na ñëw taxaw massawu leen, waaye nag la ca topp ñoom ak seeni assureur ca lay nekk. Nga xam ne su boobaa même suñu réew yi bëriwaana loo xam ne mën nañ ko bañ a soxla dem di jéggaani di wuta lebi wala nàngam. Nga xam ne dañuy fexe ba suñ formaliser ma activité yi, nit ki par rapport ak sa activité ni mu toll, su dee commerçant bu ndaw a ndaw ga, su dee commerçant bu diggu dóomu, su dee commerçant bu mag, la ngay am nga am impôt boo xam ne lu mën a xew da nga koy génnee di ko fay ci jamono bu ne, saa yu waxtu fay ko jotee. Su dee mécanicien bi tamit la même chose, parce que loolu sax dina tax ñoom ñu am benn mentalité boo xam ne day wuuteeg mentalité bu ñu amoon démb, ndax dinañ xam ne am na ay responsabilités yu tegu seen kaw. Nekkul na rek da ngay nekk ci loo xam ne lu informel la, mbir yi ni nga ko bëggee wala ni nga ko gisee rek wala boog ni nga ko bëggee noonu rek nga koy defee. Waaye su fekkoon ne am na loo xam ne teg nañ la ko, mu nekk liggéey boo xam ne dañ koo formaliser, na nga cay gisee ak na nga cay xalaatee su boobaa day soppeeku. Te loolu sax su boobaa moo leen di pousser ngir ñoom it ñu dem ci formation ngir mën a dëppoog seen domaine liggéey yooyu fi nga xam ne fi la toll ci àdduna bi. Mais soo xoolee fii par exemple Sénégal, mën naa joxe exemple comme par exemple wàllu commerce, comme mën naa joxe exemple lu mel ni commerce, nga xam ne secteur en fait soo xoolee fi lu ci bari secteur informel boo xam ne presque soo xoolee daanaka commerçant yépp ci loolu lañ nekk. Da nga ciy gis ay commerçant yoo xam ne dañuy brasser ay milliards, mën na naa wax par jour wala par mois wala boog par semaine, te daanaka loolu lañ leen ca war a dagg ci impôt du am lu dul ne su fekkee ne dañuy nekk ci import export bi wala nangam. Alors que da ngay gis par exemple benn fonctionnaire boo xam ne day liggéey ba weer wi dee, ñu dagg ko loo xam ne ci salaire am, daanaka soo xoolee day nekk part bu am solo ca la nga xam ne moom la waroon a am. Da nga gis moom lañ koy fay, mën na nekk benn cadre nga xam ne moom lañ koy fay su liggéeyee ba weer dee, da ngay gis commerçant yoo xam ne loolu benn bis ñoom xeeb nañ ko, benn bis ñoom xeeb nañ ko, te ñii la ñuy fay ñoom duñ fay lu ñu toll. Su weesoo ay droit de douane ak yenn yi nga xam ne moom la ñuy def ak yooyu. Te suñ ko formaliser, nga xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a commerce, dañ lay wax ne la ak sa activité nu mu mën a toll, Ñu am luñ la defal loo xam ne day dëppook sa activité fi mu toll. Su ko defee nga xam ne yow da ngay xam ne yaa ngi dugg ci loo xam ne lu sérieux la, yaa ngi dugg ci loo xam ne lu formel la. Su ko defee yow li ngay dugg di nga am noo cay duggee, di nga am noo cay doxalee. Te tey loolu dina permettre état bala ba nga xam ne lu bari dinañ ko mën a répertorier, ba nga xam ne yenn jafe-jafe yi suñ amee, su amee, suñ bëggee dimbale nit ñi, comme lu mel ni corona par exemple bi mu amee, suñ bëggee dimbale commerçant yi du jafe, suñ bëggee dimbale artisan yi en général du jafe, ndax lenn lu ci ne xam nañ fu ñu koy jaar. Kenn ku ci ne am nga say compte, compte yooyu la nga xam ne moom lañ ca war a def, su boobaa danañ ko ci mën a def. Même su fekkee dañ koy virer foofu directement, dañ ko fay mën a virer. Mais système bi nga xam ne moo fi nekk, presque lépp nekk lu informel, te suñ ko formaliser woon, la cee juddoo ci impôt mu mën a amal njëriñ réew mi lool, mën a jëriñ réew mi lool, mën a bokk ci li nga xam ne day développer réew mi. Kon loolu gis naa ne lu mat a bàyyi xel la. Te suñ ko waxoon it commerçant yi ak artisan yi, kum ci mën a doon, expliquer ko exactement affaire bi ni nga xam ne noonu lay demee ak njëriñ li nga xam ne moom la mën a amal réew mi ak waa réew mi, su boobaa am na ci ñoo xam ne duñ ko bañ. Te du nekk loo xam ne ay mbiru neexal lay nekk wala nàngam, ndax am réew soo ko bëggee defar, am na loo xam ne waru gar la. Comme léegi Yàlla dogal na yéen a ngi gis ci wàllu impôt yu bari yoo xam ne nit ñi daawuñ ko fay, même ba ci wàllu kër yi rek nga gis ne léegi presque ñu bari ñoo ngi leen di pousser ci ñu koy fay, te nit ñaa ngi koy fay. Dañ cee war a boole nag formaliser les activités, moo xam mi commerce, moo xam lu mel ni ci wàllu comme li ñuy wax les artisans, moo xam lu mel ni affaire ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu mécanique, wàllu menuiserie, wala lu mu mën a doon ci xeet yooyu. Nga xam ne képp ku bëgg a commerce, ku mu mën a doon, dañ lay mën a répertorier. Moo xam sa commerce nu mu mën a toll, moo xam lu ndaw la, moo xam lu mag la, moo xam bu digg doomu la. Nga xam ne ku mën a doon, donte bitiku mbagg sax nga yor, loolu dañ koy répertorier. Nga xam ne dañ leen di jëmale ci formaliser activités yi. État teg structure yoo xam ne ñooy accompagner nit ñi ba loolu mën a nekk ci ñoom, moo xam jàng nañ, moo xam jànguñ. Moo tax ba xeetu jëye yu mel ni li nga xam ne moo xew Sandaga fan yi su amee, wala te des fois mi faral di am ci marché yi su amee, su boobaa état mën nañoo massawu leen, ndax seen responsabilité la comme ñoo njaboote ñëpp. Waaye nag leneen la ca topp nag, assureurs yi ñoom ñoo cee war a dox, ndax su boobaa dañ leen di exiger loolu ñu am assurance. Te su boobaa état it lam war a wax ak assureurs yi mu wax ci ak ñoom, ba nga xam ne yenn lenteur yi am ci yenn mbir yi mu bañ caa am. Te lii bokk na ci liy jëmale kanam am réew. Un pays organisé dafa am loo xam ne loolu moo war a nekk yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a jëm ci kanam. Ndax yeneen dëkk yi lu tax seen système social am doole ba nga xam ne nit ñi daanaka dañuy mën a dem faju ji te duñ fay. Yu baree baree bare da ngay gis waa réew mi dañuy mën a faju duñ fay, dañuy mën a jàng te duñ fay. Yu ci baree bare lu tax mii mën a nekk mooy nit ñi nañu war a doxee ci impôt ak formaliser mbir yi, lépp dañ koy def nam war a demee. Donte nag impôt yi mën na bañ a élevé comme ni nga xam ne noonu lay élevé ci yenn dëkk yi, comme par exemple lu mel ni la France wala yenn dëkk yi ni nga xam ne noonu la fa mel. Kon yii ay mbir la yoo xam ne man waxoon naa ci depuis 2020. Ay mbir la yoo xam ne bi ma gisee lii xew rek ci Sandaga, ma gis ki jiite DER ñëw wax, ma dégg journaliste yi di leen laaj, ñoom ñu naan amuñ assurance, sama xel ci loolu la demaat. Ma ne li ma doon wax 2020 mu ngi nii. Ça veut dire que état ndax noonu la war a doxee. Lu xew rek ñu ñëw taxaw na waaw, léegi dañuy jël engagement, su lii matee na ngeen ñëw, wala après dinañ leen dimbalee nangam wala nangam. Même li nga xam ne sax moo amoon ci wàllu agriculture, ci wàllu vallée bi, mooy crue bi nga xam ne moo fa amoon jamono yee ci ginnaaw, ñuy jël ay milliards da ko ci def. Su fekkoon ne ba ci activité boobu di agriculture moom it loolu dañ ko caa waral, nit ñi di formaliser li ñuy def, di am ay assurance ca loola, konoon tamit lu mën a xew ñooñu ñoom ñoo cay taxaw.
Moo tax lii nga xam ne loolu secteur privé bi la, ñoom ñooy ñëw di taxaw ci loolu. Su fekkee ne état dafa bëgg a taxawal boppam, structure boppam ci loolu, mu def ko. Su ko mënul, ña nga xam ne ñoom ñoo ca nekk, mu bàyyee leen ko ba pare nag, lam leen ca war a teg, mu teg leen ko. Mooy lenteur yi ci ajoog yenn doxalin yoo xam ne ku xam ci yenn yi dara danga ko ca xam, ya nga xam ne moo ca aju, yooyu yëpp ñu mën ko saafara. Lii man gis naa ne lu état war a bàyyi xel la. Xëy na sax du ñàkk bokk na ci seeni gis-gis, waaye man dama gis ne lii waxoon naa ci depuis 2020, mais loo xam ne la état daf ci war a taxaw. Loolu dana bokk ci liy dimbale réew mi, dana bokk ci liy dimbale waa réew mi, te dana bokk ci liy noppal les commerçants ak di leen dimbale ba nga xam ne jéyee su amatee duñ toog di xalaat man fan laay jëleeti loo xam ne moom laay commencé waate sama liggéey. Waaye assurance bi nga xam ne amoon na ko, am na ci loo xam ne moom moo koy gérer ba nga xam ne yow yenn soucis yi dootoo ko mën a am. Donc loolu njëriñ la ci commerçant yi ci seen bopp, te it njëriñ la ci réew mi ak waa réew mi. Kon gis naa lii état waroon na ci bàyyi xel, comme noonu mu def ci affaire comme li ñuy wax les deux roues, di leen exiger lu mel ni ay permis wala xeet yooyu, c'est ça, di leen exiger ay papier. Noonu mu ko defee, noonu la ko war a defee ci commerçant yi, noonu la ko war a defee ci activités yi nga xam ne nit ñi dañ koy def yépp, moo xam mi agriculture, moo xam mi élevage yépp nag, ba ci élevage lu yooyu dafa war ba nga xam ne nit ñi même, maanaam même seeni bétail, maanaam seeni troupeau, nombre de bêtes ya ñuy am, lépp day nekk lu ñu mën a xam. Même su fekkee dañ leen defal sax ay, su fekkee dañ leen defal ay micropuce ba nga xam ne affaire sàccum jur yi am ak yooyu yëpp, lu baree baree bari loolu dina ko mën a régler. Te loolu yëpp c'est possible, ndax ci jamono boobu lañ toll, ci jamonoy technologie lañ toll. Yii yëpp amul lenn lu ci jafe, yii yëpp amul lenn lu ci jafe. Te benn ensemble la boo xam ne suñ ko réglé, dana bari loo xam ne dina ko mën a saafara ci réew mi. Te ña nga xam ne it ñoom ñoo nekk ci activité yooyu, su boobaa ñoom it danañ ci gis seen bopp, ndax seeni activité dina gën a am sécurité. Te it su boobaa ñoom seen xel dina gën a dal. Waaye nag dafa laaj campagne bu leer, wax ak nit ñi waxin wu leer, ba nga xam ne la ñuy wax dinañ mën a xam ne ñoom seen njëriñ la. Te nag bañ leen caa déglu ñu naan ay arrangé nañoo ak arrangé wuñu, loolu doxalul réew. Dañuy xam ne lii mooy li gën ci réew mi, lii mooy li gën ci waa réew mi, ñu jëmale leen foofu. Suñ demee ba ca biir ci la ñuy xam ne ah, ndekete kat lii moo gën ci ñun. Mbir yi dëgg-dëgg noonu la war a demee. Lii nag ak fàttali la loo xam ne maanaam ñoo ngi koy fàttali, xëy na du ñàkk sax ñoom loolu bokk na ci seeni projet, waaye lu ñuy fàttali lu mel ni état la, di ko bàyyiloo xel état, di ko bàyyiloo xel même ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu, moo xam ci commerce ak yeneen activités yu mën a doon, ñu xam ne lii ñoom mooy seen njëriñ, même suñ ko xamul woon avant, ndax bokkut ak li nga xam ne noonu lañ baaxoo woon a doxee, bokkut ak ni nga xam ne noonu lañ daan dunde. Waaye su fekkee ne dañoo bëgg a am benn état bu souverain, ñu bëgg a nekk un pays souverain, am na ci yoo xam ne munul ñàkk, am na ci loo xam ne munul ñàkk, te loolu du maslaa, du neexal. Faaw état lépp lu fi nekk ci réew mi mu nekk loo xam ne da ciy am bët di ko gis, am ci un œil, ba pare nga xam ne leen lu mu ci mën a doon day mën a xam naka lay demee. Loolu dana noppal état, dana noppal réew mi ak waa réew mi, te it day nekk njëriñul état, nekk njëriñul réew mi ak waa réew mi. Te la cay juddoo it, comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee, loolu ñuy wax ñoom jub, jubal, jubbanti, mu nekk loo xam ne dañ ko cay teg ba nga xam ne li nga xam ne ñëpp a ko moom, ñëpp bokk ci jot, ñëpp bokk ci jëriñu. Loolu mooy liy jëmale kanam réew mi. Lii nag 2020 laa ci waxoon. Bi ma gisee lii, ma dégg liñ leen wax, di leen laaj ndax am nañ assurance, ñu ne déedéet. Ma ne macha Allah, lii nag lu ñu war a fàttali la. Comme léegi Yàlla dogal na réew mi changé na ci loxo yi nga xam ne ca la newoon, ñii tamit ñu jéem a jël seen responsabilité jëm foofu, comme niñ nekkee di réformer mbir yu baree baree bare ci réew mi, lii tamit ñu boole ko ci, ndax dana nekk loo xam dana leen dimbale. Te fépp fu mu mën a nekk nag, nga xam ne nit ñi seeni activité noonu, nga xam ne mbir yi day dem au noir, nga xam ne da ngay gis par exemple ay somme yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, waaye des fois nga dégg ñu naan dañ leen a sàcc ay somme yu kenn xamul leen lu ci ne, day mën a am traçabilité ba nga xam ne ñoom seen bopp dinañ gën a nekk ci sécurité.
Te it seen activité tamit lañ ca war a fay ci impôt danañ ko ca fay ba réew mi ak waa réew mi dinañ ci mën a gis seen bopp. Kon macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.